Bi nag daa gudd, maanaam Conseil constitutionnel moom xam ngeen ne day considérant yi day bëri, mais dama leen koy tënkal rek pour yéen ñi nga xam ne déggu leen nasaraan ak ñi nga xam ne dégg nañ nasaraan mais dañuy tayal a lire, waaye ñi nga xam ne it seen njàngum droit soriwul, ñu tënkal leen ko rek pour ngeen xam l'essentiel à retenir. Donc Conseil constitutionnel daanaka li
Patriote, Yàlla xam na ne waa APR dañoo yàpp. Waa APR yàpp gi ñu yàpp Sénégalais yi, wala boog dañu yaakaar Sénégalais yi dañoo dof, wala ñu yaakaar Sénégalais yi duñu xalaat, wala ñu yaakaar mais nag Sénégalais dañu gaaw a fàtte quand même. Loolu dëgg la, Sénégalais dañu gaaw a fàtte.
Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag dañuy ñëw pour leeral, maanaam faram-fàccee décision bi nga xam ne moom la Conseil constitutionnel bi génne gannaaw bi ko opposition bi saisiré recours. Décision Pastef mës di xeex, loolu la leen may dëgg tey. Maanaam dafa taxaw ne amul benn loi boo xam ne mën na far, maanaam mën na faase lépp loo xam ne meurtre la, waaye assassinat wala torture, maanaam lépp loo xam ne faat bakkan la wala lottal nit. Nee na amul benn loi bu ko mën a far. Moo ko moom leer naññ, même pas la loi d'amnistie. Maanaam Conseil constitutionnel li mu wax mooy loi d'amnistie bi nga xam ne ñoom Macky Sall dañ cee sonn jàllale ko, mënul couvrir ray yi waaye lottal yi ñu doon lottal askanu Sénégal. Pourquoi? Parce que Sénégal dafa signé ay charte yoo xam ne dañoo am doole. Ay charte yu am doole la Sénégal signé, te charte yooyu dañuy bañ loolu, maanaam dañuy bañ ku lottal nit, waaye dañuy xeex lépp loo xam ne rey nit la en toute impunité. Moo tax daanaka loi bi gars yi jàllale woon Assemblée nationale jamono bi fi Macky Sall doon nekk, loi la boo xam ne aux yeux du droit international dafa nul, parce que nag amul benn loi bu mën a far, maanaam faase lépp loo xam ne rey nit la, maanaam faat bakkan, waaye lottal nit la. Ci kaw gàttal, li nga xam ne Pastef da koo mës di revendiquer mooy waruñoo jël nit ñi nga xam ne ñoo dee ñu fàttale noonu, jàllale loi d'amnistie bi au nom de la réconciliation. Loolu la Pastef mës a xeex ba jàllale ndeysaan la loi d'interprétation. Waaye tey nag Conseil constitutionnel dafa ubbi bët yi, parce que Aïssata Tall Sall mi nga xam ne moo doon défendre loi bi ci Assemblée nationale dana woon lépp loo xam ne crime la wala délit moo xam ne dafa am une connotation politique, loi bi da koy faase. Conseil constitutionnel nee na loolu mënul nekk. Lépp loo xam ne meurtre la wala assassinat waaye torture, maanaam lottal, nee na loolu amul loi bu ko mën a far. Ku ko def danga koy fay, amul benn amnistie bu ko mën a couvrir. Xanaa wax ji jeex na. Kon jàpp naa ne bu amee ku war a jubilé, du opposition bi de, Pastef la, parce que tey ñoo am dëgg, ndax dañoo mës a taxaw di xeex ne amul kenn amul droit di jàllale loi d'amnistie pour effacer mbir yoo xam ne mais le droit international sax da koy bañ. Donc loolu moo am tey. Mais nag Conseil constitutionnel ne loi Amadou Ba bi, c'est une loi boo xam ne day violer yenn yi nga xam ne mooy les principes du droit pénal, comme la non rétroactivité des lois pénales plus sévères. Maanaam nit mënoo koo topp ci yoon, nit koo xam ne dafa def jëye, boo voté loi yu bees, loi yu bees yooyu concerné wu ko. Maanaam daanaka loolu nee na loi d'interprétation, même bu fekkee loi d'interprétation la, concerné wul li jàll ba pare, xanaa avenir la concerné, parce que ñi nga xam ne ñoo def, def nañ ba pare. Donc boo wotee loi bu gën a sévère au nom de principe de la non rétroactivité des lois pénales plus sévères, ñooñu loi bu bees bi concerné wu leen. Donc la loi d'interprétation, selon le Conseil constitutionnel, emporte effet que pour l'avenir, maanaam ne prend effet que pour l'avenir. En grosso modo daal, lii moo xew, maanaam loi d'interprétation bi faase nañ ko, waaye nee nañu toppe yi mën na am, maanaam mën nañ tàmbale toppe yi suba suba, ndax benn loi mënul couvrir rey nit, maanaam faat bakkan, waaye lottal nit, maanaam torture. Sama gars yi, li daa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Ay nit a ngi nii nekk ci nguur pendant 12 ans, toroxal Sénégalais, di tëj Sénégalais ba mu neex leen ñu rey ay doomu Sénégal, ba mu neex leen ñu créé seen benn loi amnistie, yóbbu ko Assemblée nationale. Ñoom ñoo fi nekkoon te xam nañ ne ay weer leen fi dese ñu dem. Ñu forcé Macky Sall, forcé voté loi d'amnistie bi. Loi d'amnistie lan moo ci nekk? Li ñu nekk mooy dañ ni crime de sang yi, maanaam rey nit yi, torture yi, lépp loo xamante ni mooy ñaawteef loo xamante ni ñoom seen nguur def na ko, loi bi da koy effacer ba mu set. Amadou
Amadou Ba piégé na gars yi. Gars yi, c'est clair que Pastef est la meilleure parti politique qu'on a jamais eu au Sénégal. Loolu moom leer na nañ nañ nañ. Kulu naa yi, Amadou Ba da leen a piégé, daf leen a piégé carrément. Gars yi, xam nga Amadou Ba amoon na possibilité ak waa Pastef dem Conseil constitutionnel laaj leen ndax acte yi nii, lu ci mel ni torture, lu ci mel ni crime de sang, lu ci mel ni acte de barbarie, lu ci mel ni acte inhumain, loolu lépp ndax bokk na ci loi amnistie bi. Bu boobaa Conseil constitutionnel day tontu ni bokku ci, mais bu boobaa opposition bi dañuy naaw di wax ratatat yi. Mais defuñu ko de. Gars yi dañu ko jël loi bi yóbbu ko biir Assemblée nationale, xam nañ ni ñoo fa am majorité, dafay jàll.
Mu jàll. Léegi ñu obligé leen, opposition bi, ñoom ñu jël ko yóbbu ko ñoom asa biir Conseil constitutionnel. Mais gars yi xamoon na ni verdict final bi lii lay doona, mais fi ñu tollu leer na naññi. Léegi devant les juges amatul lay naan loi d'amnistie bi daf ko protéger. Loi d'amnistie bi protéger tul dara, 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 dara. Lépp leer na. Amadou Ba poussé na leen ba ngeen dem, yéen a ko laajal seen bopp. Ñun leen lii interprétation jaru ci dara ndax leer na naññ. Léegi nag ku ci mel ni Pa Abdoulaye Touré, ku ci mel ni ñin tamm seen tànk, ñin fàll famille victime yi, yéen ñëpp suba xëy leen dem ci procureur, na plainte yi daw, na plainte yi dal, na plainte yi dal.
Ba ni leen déet, boobu mi ngi ci opposition bi, mun leen loolu munta ne. Sénégal dafa ratifier ay convention sur le plan international yoo xam ni ay torture ak ay crime ak yooyu, loolu munu leen ko, maanaam loi d'amnistie bi munu ko cee boole. Ñoom ñu boole ko ci. Amadou Ba wër ko fépp, ñoom ñu boole ko ci. Amadou Ba créé benn loi interprétative, taxaw daan ni lépp luy crime, lépp luy torture dañ ko ciy dindi. Waa APR ni ko déedéet, opposition bi ni ko déedéet. Opposition bi taxawoon jamono yële na le, man xawma ban position lañu amoon de jamono yi Macky Sall bëggee kii loi d'amnistie bi, mais ñoom xam naa ne mos ñoo ànd ak Pastef, mooy genre Thierno Alassane Sall gi. Mais ñoom instant yi bu ñu sañoon loi d'amnistie bi jàll, maanaam képp ku rayoon, képp ku torturé woon doomu jàmbur, ñoom bu ñu sañoon nga rëcc. Nga maanaam rey gi ñu doon rey Sénégalais yi neex na leen ñoom. Pastef ñëw ni dañoo bëgg rey yi fi amoon ak torture fi amoon lépp leer. Ñu ne dañoo bëgg dindi loi bi, lépp lu ci crime de sang, lépp lu ci nekkoon muy ñaawteef ak ay torture, nañ ko dindi. Mooy loi de interprétative bi nii. Opposition bi def recours, yóbbu ko Assemblée nationale, yóbbu ko Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel jël décision tey boo xamante ni Conseil constitutionnel nee na Amadou Ba: la nga daan wax ca télé ak rajo yi ñu koy dégg, ma koy dégg, loolu laa lay dëggal tey. Sa loi interprétative bi jaru ko woon, jaru ko woon, jaru woon nga koy bind, ndaxte crime de sang yi ak crime yi nga xamante ni mooy torture, loolu Sénégal mënu koo dugal ci loi d'amnistie. Loolu amnistie mënu koo couvrir, parce que Sénégal dafa signé ay convention sur le plan international yoo xamante ni mënut a couvrir yooyu. Donc loi interprétative bi jaru ko woon, maanaam jarul guddal, jarul gàttal. Mais ma gis waa APR def communiqué di féliciter Conseil constitutionnel. Man dama naan ñii, ma gis Mansour Faye nekk ci télé bi no di ndamu quoi ci lii nii. Te suba, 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 parents victime yépp nañ jël seen plainte, nañ déposer seen plainte, seen doom yi rey dem yóbbu ko déposer ko. Maanaam lépp luy crime li Pastef bëggoon, lépp luy crime de sang, lépp luy torture, Conseil constitutionnel nee na bokkul ci loi d'amnistie bi. Ñoom ñu ko ci dugaloon, kon ñoom ñu ko ci dugaloon duñu ñoom APR ñu ko ci dugaloon. Conseil constitutionnel nee na li ngeen dugal ci loi d'amnistie bi mënu cee bokk. Léegi ñoom ñooy ndamu. Man loolu moo jaax quoi, c'est APR ñiy ndamu instant yi, ñoom lañ dugaloon ca kii ba ni ñu ko sax ca loi d'amnistie ba. Conseil constitutionnel nee lii mënatu cee ne, maanaam torture ak crime yi, nee na Conseil constitutionnel ne la leen loolu mënul bokk, loi d'amnistie bi mën ko couvrir, ndax Sénégal dafa signé ay convention. Ba pare ñoom ñuy ndamu, ñoom dafa mel ni liiruñu li Conseil constitutionnel bind. Dafa mel, en fait, dafa mel ni liiruñ ko, wala dañoo yàpp Sénégal, wala dañu jàpp Sénégalais ay dof. Moo tax Ousmane Sonko ñëw na ci, nee na bind na texte. Ousmane Sonko ñëw na ci texte bu am solo bam du ko bind, xamul ni opposition bi lii am nii gàcce lañ ci jële ñoom, gàcce, parce que ñoom li ñu bëggoon amul. Ba de un, Conseil constitutionnel dafa seetaan ñi doon wax naan maanaam gars yi dañu war a duggaat kaso. Conseil constitutionnel wax na leen loolu mënatul ne, maanaam dugal ay nit kaso, delloo ay nit kaso, maanaam nit ki mënoo ko teg lu metti, tegaat ko lu gën a metti, loi bu gën a sévère. Déjà mooy li Daouda Mine daan wax rek. Conseil constitutionnel ñëwaat na ci tey, mooy ñi génnoon kaso set wicc. Ba pare mu ni crime de sang yeeg crime yooyu Pastef loolu ngeen bëggoon, loolu moo am. Donc képp ku defoon toj-toj, suba, suba, suba mun nañ ko topp. Waa APR ñoo fa nekk di dof dof rek, mais nervi yi, c'est que sur et certain instant yi tàllal nañu, ñi ci ëpp tàllal nañu. Képp koo xamante ni sa doom da cee deewoon, suba mun nga déposer plainte. Amul kenn koo xamante ni fi ñu toll loi d'amnistie bi dina la couvrir, amatul, c'est fini. Te Pastef loolu la bëggoon. Aminata Touré moo ñëw moom joggati ne décision du Conseil constitutionnel relative à la loi interprétative. Comme dit le proverbe chinois, peu importe que le chat soit gris ou noir, l'essentiel c'est qu'il sache attraper les souris. Nee na moo xam interprétative wala budul interprétative, li am solo mooy li mu bëgg a wax fii, li am solo mooy ñi nga xam te ni ñoo doon torturer ak a rey, ñu mën leen topp ci yoon. Te loolu la Conseil constitutionnel wax, loolu la Aminata Touré wax. Que ça soit muy muus mu weex wala muy muus mu gris, li am solo mooy muus mi na mën a jàpp janax. Donc muy loi interprétative wala muy loi d'amnistie, li am solo rek mooy crime de sang yi ñu bëggoon a toppee nit ñi, nañ leen ko mën a toppee. Te Conseil constitutionnel nee na Loi d'amnistie bi couvrir noonu ñooñu. Donc suba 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 mën nañoo topp ñooñu. Donc mais APR, parti bu ñu war a dissoudre la, musuma ko wax, mais parti bi warta am Sénégal, du parti bu baax, ñi ci ne duñ ay nit ñu baax.
Gars yi, la manipulation ne passera pas. D'accord, le Conseil constitutionnel rendre na son verdict aujourd'hui, mais les kuluna dañu ci bëgg a profiter alors que li ñuy wax demeewul noonu. Amadou Ba numéro 2 bu Pastef dafa dugaloon une loi interprétative biir Assemblée nationale ba ñu voté ko ba mu jàll. Cette loi, Amadou Ba li mu ci jublu woon mooy clarifier certains actes yi nga xam lu ci mel ni meurtre, torture, assassinat, crime, acte de barbarie, et cetera, et cetera, pour ñu clarifier ko mu leer ni lii la loi d'amnistie couvriru ko. Ñu voté ko mu jàll. Opposition bi daa koy contesté, yóbbu ko Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel rendre na verdict am tey. Verdict bi mu joxe nag mooy Amadou Ba, loi bii nii jarul ñu koy interpréter parce que leer na naññi, ndax lii di assassinat, lii di meurtre, lii di crime, lii di acte de barbarie, lii di torture, lii di traitement inhumain, loi d'amnistie bi protégé wu ko, maanaam loi d'amnistie bi couvrir loolu. Kon gars yi, képp koo xamante ni victime nga ci acte yii nii nga xamante ni Conseil constitutionnel lim na ko, demal nga porter plainte, ndax processus bi day continuer. Léegi amul dara lu koy dagg, ndax leer na naññi. Amadou Ba li mu bëggoon, Conseil constitutionnel da koo yombalal. Léegi nag gars yi dañu bëgg a manipuler, wax Conseil constitutionnel dafa rejeté. Rejeté wul dara, dafa gën a yomb ci Pastef.
Alors sama gars yi, bonsoir. Pas de panique, amul panique. Xoolal lépp, dañuy jël bal bi teg ko, dëgg ko ndànk, jouer marché bi mu neex. Conseil constitutionnel dafa ne loi Amadou Ba bi daf ko rejeté parce que loi nam Amadou Ba bi n'a pas sa raison d'être. Lu tax? Parce que loi amnistie mënul couvrir képp koo xamante ni def nga bavure, wala nga def crime, wala nga def torture. Ak loi amnistie buñ la mën a tegal, mënu laa couvrir. Dinañ la àtte à la kuli aal, maanaam yoon dina def liggéeyam. Léegi nag les autres en profitent pour dire, jaxase xelu nit ñi, lëmbaajo ko naan woy waa Conseil constitutionnel rejeté nañ loi Amadou Ba. Oui, c'est vrai, rejeté nañ loi Amadou Ba bi, mais dañ ko rejeté parce que dañu ne loi amnistie mënut a couvrir képp koo xamante ni def nga crime. Maanaam xam ngeen lu ma leen bëgg a wax, su ngeen tëddee nelaw leen seen ginnaaw bandang, képp ku def, képp ku rey, képp ku torturer, dañ lay àtte par la force. Wóoru anglais, by force dañ lay.
Instant bii nii Sénégal, opposition bi, gars yi ngi tëb di dal di kontaan laa la wax nii, parce que Conseil constitutionnel dafa ne loi interprétative bi, c'est contraire à la Constitution. Ok, ñun on est d'accord, parce que nous on est des démocrates, d'accord nañ. Ok, Conseil constitutionnel moom tranché na, mu ne opposition bi wax na dëgg. Ça on valide, ñun amuñu benn problème ci loolu. Mais dafa am benn manipulation bu ci ne. Mais ci biir Conseil constitutionnel dafa ne, wax na lu leer de, dafa na leen ray yi diggante événement yi amoon février, mars 2021 ba 2024, ray yi ci nekk ak ay traitement inhumain yi, crimes yi, yaa ngi comprendre, torture yi, loolu jarul loi interprétative. Il faut mu leer loolu. Gars yi di manipuler, il faut ñuy leeral loolu noonu. Dafa ne gars yi jarul woon sax ñuy def ay loi interprétative di ko dugal pour mën a topp gars yooyu noonu. Maanaam képp defoon crime wala nga torturer nit wala nga assassinat, ñun loolu lañ demoon xeex. Ñun si loi bi, ñun loolu lañ si soxla, parce que gars yële, ñoom Macky Sall, seen député yi, seen jamono, ñoom loolu lañ toxu ñun ci biir loi bi pour que loolu bu mu am. Mais Conseil constitutionnel moom xam na ni loolu noonu du yoon, parce que c'est des conventions yoo xam ne Sénégal daf ko signé. Képp ku rey nit wala nga def torture wala nga def assassinat, loolu amul benn loi bu la mën a couvrir ci, maanaam ci jamono bi ak at bu mu mën a ne, mën nañ ñëwaat ci fee yooyu noonu pour traquer ñooñu noonu. Mais comme opposition moo dugal recours, Conseil constitutionnel mu validé, mu ne ok, mu ne loi interprétative bi dàq na ko. Mais ci texte bi dafa ne rey yooyu noonu, assassinat yi, crime yi, torture yi, loolu jarul loi interprétative. Ñooñu noonu mën na leen topp, te ñun loolu lañ soxloon kese. Léegi jarul ma gisee na seeni commencé def direct quoi, xam nga, édition spéciale di kontaan, gars yi di posté. Il faut ñuy leeral loolu, parce que manipulation la bu nekk ci biir. Gars yi dañuy manipuler nit ñi. Amul problème, ñu d'accord nañ Conseil constitutionnel moo tranché, parce que moom mooy kii supérieur quoi ci affaire loi, moom mooy teg lépp ci yoon, te ñun constitution dañ ko bëgg a respecté. Mais day leen leeral loolu noonu. Moo tax sama gars yi, amul benn dara dara du fi changé.
Comme Conseil constitutionnel mu ne mën nañ topp ñooñu defoon crime yi, assassinat yi, torture yi. Kon ñun suñu jaan wàcc na quoi. Ça veut dire que ñooñu, à partir de demain wala instant bii nii, non, bu ñu ko publier journal officiel ba pare, képp ku nekkoon ci loo boobu noonu, jàppoon ni toroxal ko wala nga def crime, ñu jël la, ñu filmer la, wala assassinat, nga yoroon poussette, ñu topp manifestant di leen dóoree bal, yow c'est fini. Mu ne la traquer, mën la jàpp, mu ne la juger, mu ne la tëj, point barre.
Non gars yi, non gars yi, Sonko du morom. Non, Sonko amul nawle ci arène politique bu Sénégal, je vous assure. Est-ce que lire ngeen texte bi mu bind jàppaleel ko, genre sortie wu Conseil constitutionnel bi pour gindi askan wi, en même temps contrôler l'opposition bi nga xamante ne mu ngi nekk di jaxase fi nekk ni xelu askan wi, di wax ay affaires yoo xamante ne ça se base sur absolument rien, di jéem a lëndëmal xelu askan wi? Ngir Yàlla, dem leen ci page Facebook am, di ngeen gis texte bi. Mënuma ko dugal bi parce que dafa gudd déjà, mais c'est plein d'enseignements. En plus de ça, da nga koy lire di sentir ne le gars, non, il est à l'aise en fait. Ba pare, non mais le gars, il est fort, macha Allah, il est super fort, macha Allah. Léegi nag, ñëw bi ma ñëw nii, c'est juste pour leeral, parce que depuis ci ngoon bi Conseil constitutionnel statué par rapport ak la loi interprétative, il y a beaucoup de rumeurs yuy génn venant de l'opposition disant que Conseil constitutionnel dafa dàq loi Amadou Ba bi mu dugaloon, alors que c'est tout faux. Li am mooy Conseil constitutionnel dafa réconforter da pour wax ji jeex boobu. Dafa ñëw ne loi d'amnistie bi jarul woon sax Amadou Ba di ko dugal, parce que déjà les crimes de sang, les tortures, yooyu noonu yëpp, ça peut pas faire partie de la loi d'amnistie. Ce qui veut dire que da ko réconforter. Léegi nag, les personnes de bonne foi, de mauvaise foi plutôt, ñooy ñëw di yàq, di bëgg a jaxase Conseil constitutionnel ak askan wi. Loolu nañ ci bàyyi xel. Mais nag, li ma ci gën a intéressé mooy, s'il vous plaît, dem leen ngeen lire texte bu Ousmane Sonko bind. Opposition bi tey duñ nelaw.
Maaleykum gars yi, ziar na leen. Loi d'amnistie bi ci laay wax, parce que dama gis ñu bëri di jubilé, ñii di envoyé message. Am na ku ma envoyé message sax kontaan, ah, ni am nañ ndam et tout, victoire de l'opposition. Vraiment, ma xam ni kii, il n'a rien compris. Voilà, parce que loi Amadou Ba bi ngeen di wax naan dañ koo dàq ak yii nii, mais Conseil constitutionnel kay, maanaam ñun lim def sax dafa joxe, dafa def justice feu vert. Maanaam ba ñu voté loi ba bu njëkk ba, waxuma bu mujj bi de, bu njëkk ba la Seydina Ousmane ni woon bu fekkee ni maanaam loolu loi bi daf ko nar a couvrir, bu leen ko voté. Te waa APR leeraloo nañ ko. Loolu la Conseil constitutionnel ñëw ñu ni loolu mënta bokk ci amnistie bi. Mu ne ñi rey, maanaam torture yi, ñi doon torturer, ñi doon rey, ñi nga xamante ni dañoo réer, disparition, yooyu yëpp mënul bokk ci kii bi, amnistie bi. Yoon mën na leen a topp, c'est clair. Te maanaam bu doon dugal loi d'interprétation, c'était pour ñu mën a topp ñooñu. Kon maanaam day mel ni amnistie bi instant yi nii lañ bëggoon ca bu njëkk ba mu demee woon ni ba tax woon voté wuñ ko, mais boobu loolu la Conseil constitutionnel ñoo confirmé. Donc yéen dal leen, maanaam comme Conseil constitutionnel wax na lii, demain wala tey procureur bu ko neexee def liggéeyam, bu ko neexee def liggéeyam. Kon kay yéen da ngeen a comprendre lu mën a xew, di ngeen rendre compte devant la justice. Lu mën a xew, ñi nga xamante ni defoon nañ ay crime ci depuis 2021 ba 2024, mais ils vont rendre compte devant la justice, dinañ taxaw. Loolu moo ci amoon solo, loolu lañ doon xeex. Liñ doon xeex mooy ñu xam kan moo rey Sénégalais, kan moo rey les plus de 83 Sénégalais. Dinañ ko xam, loolu moo ñu ci gënoon ñor, kan moo rey Sénégalais, te loolu dinañ ko xam. Donc vous n'avez rien compris bu fekkee ne da ngeen taxaw di jubiler, te ëllëg ngeen di comprendre. Bu affaire yi commencé nag, bu leen ñëwaat fii di attaquer Conseil constitutionnel wala ngeen ñëwaat fii di yuur ak doq, parce que bu ñu demee ba ci kanam di ngeen comprendre décision bi Conseil constitutionnel jël. Décision boobu noonu, maanaam boobu ñun la gën a arrangé. Vous n'avez rien compris. Yaa ngi gars yi, jël moom mënta am, jël mënta am, ñaari cas yëpp di jubilé, maanaam combat mënta am. Ñu ni jël am na, côté bee di jubilé, côté bee di jubilé. Non, bu ñëwee di jubilé rek, ñii dañoo war a jooy, wala boobu bu ñaar ñëpp yi jubilé, ah, bu ñaar ñëpp yi jubilé, am na kon daan mbërëm te xamul ni daan nañ mbërëm. Est-ce que dégg ngeen fi may waxee? Voilà, bu ñaar ñëpp yi jubilé, non, am na kon daan mbërëm te xam ngeen ni xamul ni daan nañ mbërëm. Te man li wóor ba leer mooy suñu mbër ñun daanuñu, ñun ñoo daan. Loolu mooy li leer. Waa APR, revenez sur terre. Ma wax leen yéen kulunaa yi, bu dee xamoo leen, yéen am defet de.
Xam leen ko, maanaam ñun lañ bëggoon am na, la ngeen bëggoon moo amut. Meurtre yeeg yooyu yëpp léegi dañ leen koy toppee, maanaam ñun lañ bëggoon am na, la ngeen bëggoon moo amut. Bu dee comprendre leen, dem leen gëstu.
Ngay réclamer penalty, at bi ñëw jox la bii direct ne juru penalty ndax bal bi dugg na ba pare.
Yow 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 wëru Fall, man de potoxoon naa, xaw ma ndax yéen barki boo xam ne mais dal moo ci génnee. Fall sama fu may jëwee, sama benn gars moo ñëw fekk Fall lii di yoon, loi bi dañ ko tëbal dëng dëng li mën na ko lu xew, mu ne ma wàll interprétation bi lan la, mu ne ma dañ ko tëb, ma ne ko non, loolu daw sama yaram la mënu nekk. Fall dal gi ma sunu borom jox, Yàlla naa ko maa Yàlla maa ngi lay sant Yàlla sunu borom, yow sama gars nga. Mais xool dama def dal déglu, ma ne loolu nan la war a mën a nekkee, loo xam ne ci nit lañ ko def coono ñu gaañ nit, rey nit, ñu dañ ko bëgg a àtte, ñu tëbal loolu. Mais Yàlla mi dara tëwul ma seetaan Amadou Ba, jërëjëf Sonko génn tegaat ko. Gis nga loo tax man la gis nga town bi Sénégal fii mu am ay gaa yu garaaw yoo xam ne ay dëmm yu garaaw yoo xam ne ñu ñàkk yërmande ci Sénégal. Te xoolal ba léegi bàyyi ñu suba suba déglu leen journal suba ba léegi dina am ñu dégg ñu naan waa Pastef seen loi d'interprétation bi dañ ko rejeté. Waaye Sénégal si xam ngeen ñi ko bëgg ak ñi ko bëggul, yéen a ngi gis. Yàlla nañu Yàlla àtte ak yéen. Loi bi lépp luñ ci soxla woon doon validé. Bon ngeen torop.
Demal nga liiraat affaire yi bu baax, li la dal moo ma dal de. Demal nga liiraat affaire bi. Macky Sall ndeke dugalu ci mbirum waaw torture yeeg meurtre yeeg yooyu, Macky Sall dugalu ko ci amnistie bi. Conseil bi nee na maanaam crime de sang yeeg torture yeeg yooyu noonu yëpp, loi bi couverture loolu noonu. Nee na loi bi tey jii nii yooyu noonu yëpp duggul ci biir loi bi. Kon loi bi jarul ñu koy laal, mën nañ koo bàyyi noonu, amalul benn solo Sénégal. Waaw, loi bi Macky Sall li mu ci dugal mooy yenn dégâts matériels yeeg yooyu kese la dugal ci biir loi bi. Léegi ku mu neex poursuite mën naa ku commencé, ku mu neex dem def plainte. Pape Malick Ndour ñëwal ci biir. Waaw, conseil bi loolu la wax. Booy ndànk rek, ñun ñoo la gënoon a gaaw fuuf joxe affaire yi, mais ndeke loi bi, ndeke Macky Sall li mu bëggoon mooy ñu topp waa Pastef. Dafa tegoon ay pexe pour jàpp ni réew mi si loxoom lay des. Pexe yi mu naroon mooy waa Pastef la doon kàmbal, far mujj na leen a dugal si yéene néeg la borom a cay fanaan. Dem leen liir ko boobu ba léegi maa ngi koy traité, mais ndeke sa waay Macky Sall saraxe na leen yéen opposition bi. Waaw, kon poursuite yi mën naa démarrer. Pape Malick Ndour ñëwal si biir, acte de torture yeeg acte de barbarie yeeg lépp ci biir. Waaw, na gën a gaaw rek la illa far fos. Loolu mooy li am, mu neex leen mu naqari leen. Bu leen neexee ngeen dugg ngeen commentaire. Loi bi mu ngi fi ba tey, jógu fi. Dañoo rejeté loi bi Amadou Ba dugaloon. Conseil constitutionnel, bu dee da ngeen a defee ni nit ñi yéen rek yéen a amum xel yori bët di xool, conseil constitutionnel dafa ni carrément maanaam loi bi jarul interpréter, ndax loi bi yéen li tax ngeen koy interpréter mooy crime de sang ak torture yi. Loolu noonu loi bi couverture ko, newul ci loi bi. Waaw, bu ko neexee justice mën naa def liggéeyam, ku bëgg a def plainte mën ngaa def plainte, mais nag dañoo rejeté li ñu dugaloon ci loi bi. Li taxoon ñuy voté loolu rejeté nañ ko. Loi d'amnistie bi Macky Sall signé ci Sénégal gii ba ko fi ba tey, loi bi jógu fi, mu ngi fi ba tey. Mais bu fekkee yéen nag mbirum torture ak acte de barbarie yooyu noonu ni ko Amadou Ba doon waxee, yooyu noonu taxoon mu dugal loi interprétation bi, jaratu ko, mën ngeen a def ay poursuite. Waaw, kuñ bëgg a topp mën nañ laa topp, kuñ bëgg a def mooy loolu nag. Ngeen toog di ibbi seen gémmiñ, li ngeen bëgg du ngeen ko mës a am ba àdduna di tukki. Ki ngeen di waxal moom moom téléphone am, moom jëmmam ji. Sawaay nekk leen nit, mënoo leen a wax ba orienté nit ñi. Du yéen yor yaay bu leen ma tax a wax musiba waay. Nekk leen nit fii, moomoo leen fi nit ñi ngeen jàpp réew mi, ngeen di libéré jaam ñi ñu wax seeni soxla. Loi bi tëbal nañ ko bi Amadou Ba dugal interprétation bi dindi nañ ko. Nee nañ leen nag bu fekkee loi bi yéen wàllum torture ak acte de barbarie yooyu noonu moo tax ngeen di wax, ak torture ak crime de sang yooyu nekkul ci loi bi. Macky Sall dugalu ko ci ndax da doon kàmbal Pastef ba mujj moom loolu tuuru ci kawam. Li ma leen wax du ngeen ko dindi de.
Kulu naay les gars focus. Kulu naay, yéen da ngeen a teel a zibilé yéen. Maanaam xam nga lii lan la may fàttali mooy ban ne Sonko jox nañ ko ndam, gars yi daw zibilé génn, jékki-jékki ñu ne ñu ndekee joxuñu ko dara. Loolu la may fàttali. Yéen bala ngeen di zibilé da ngeen waroon a liir, liiroo leen. Conseil constitutionnel nee na maanaam loi bi li taxoon Amadou Ba du dugal ko assemblée pour ñu wote ko ngir génn ko ci, nee na loolu bokku ca. Maanaam crime yi nee na bokku ca. Leer na. Maanaam nga jote nga am benn gone gu la sonal, nga bëgg koon ñuus, bëgg a dem fàq yar di waaxu bëgg a génn kër ga pour fàq yar neema, ñu ne la am na yar bu ne, am na garab gu ne nii sa wet, mu ngi nii jege na la ak pofta nag ngi nii, nga xëcc rek, nga xëcc rek ngàdd.
Loolu la def, loolu la wax, c'est simple. Loolu koy mooy wane ne maanaam Antoine Diome, ñun li taxoon ñu bëgg a génne loi bi, li taxoon ñu bëggoon ko dàq mooy crime de sang yi. Crime de sang yi, Conseil constitutionnel nee na bokku ci, nee na torture yi tamit bokku ci. Kon dañu ko gën a yombalal. Yéen bala ngeen a jubilé, da ngeen di liir. Ay waay, dee ngeen seen jubilé bi gàtt na de, gàtt na, gàtt na lool.
Gars yi, ziar naa leen baax, j'espère que vous allez bien. Dama bëggoon ñu daal di def benn taxaw seetlu comme niñ baaxoo di ko def, mbir bu xewee ci penc bi ñu def ci sunum njàngat. Gars yi, mbir mi nga xam ne xew na tey te le Conseil constitutionnel du Sénégal daal di ci addu, mbir la moo xam ne ñun ñëpp ñu ngi ko doon xaar. Li ko waral mooy xam ngeen ne en 2024 Macky Sall dafay dugaloon benn loi bu ñu noon la loi d'amnistie pour nëbb ay ñaawteef yi nga xam ne def na ko ak sàng malaanum sutura ay jege ñaaleem, ay mbokki boppam, pour ñu rëcc ci yoonu justice, maanaam bañ a dem prison ci ñaawteef yi nga xam ne jot nañ koo def de 2021 ba 2024. Mais ce qui est cocasse mooy ay, comment dirais-je, Aïssata Tall Sall, bi ñu ko laajee en 2024 ba xam les tortures ak les disparitions forcées, ba xam ci loi d'amnistie bi la ko bokkoon, en veille dafa waxoon déedéet, waaye ne serait-ce que ñu de voté loi bi da cee maandu woon ci jamono boobu noonu. Waaye taxawaay bi nga xamante ne bi les députés de Pastef amoon nañ ko jamono boobu moo jar a seetlu, ndax ñoom bi ñu laajtee ci hémicycle ba xam torture yi ak disparition forcée bi da cee bokk, gars yi waxoon ñu leer, ñoom dañoo maandu woon, voté wuñu woon loi bi. Et pourtant loi bi ci jamono boobu c'était l'intérêt ñun ñu génne ci kaso bi, mun a jàkkaarloo Macky Sall, jël réew mi de façon démocratique. Mais gars yi, est-ce que xam ngeen ne l'opposition sénégalaise, comme ni ko Pastef yàggee def, da leen naa tendre piège? Mooy Amadou Ba bi muy interpréter la loi d'amnistie boobu, l'idée c'était ou bien len ou bien l'idée moo nekkoon ñu fexe ba Conseil constitutionnel daal di addu ci les tortures ak les actes de barbarie ak les disparitions forcées. Conseil constitutionnel mën a taxaw jël ay responsabilités, maanaam le Conseil constitutionnel du Sénégal dañ ko mettre dos au mur pour mu addu ci yëf yi. C'était ça l'intérêt en fait. Mais vous êtes des cons, vous ne réfléchissez pas, maanaam du ngeen xalaat. Pastef ni mu leen def ba nax leen, nangu ci nangu nguur seen loxo, mu ngi noonu leen di def ba léegi, di leen duma duma yi métti métti. L'intérêt moo nekkoon Conseil constitutionnel daal di addu ci, ndax Sénégal dafa jot a régir ay lois yoo xamante ne bi au niveau de la communauté internationale, ci sur les droits internationaux, maanaam les am na yenn yoo xamante Sénégal duñ ko nangu ndax dañ koo ratifié, dañ ko xas ratifié. Yéen, vous êtes des cons, vous réfléchissez pas. Xamoo leen ne Pastef da leen bëggoon nax, yóbbu ñu fi ca Conseil constitutionnel, yëkkati coow li. Bu ko defee Conseil constitutionnel ne acte barbarie, torture ak disparition forcée ak tuerie bokkul ci loi d'amnistie. Ngeen xamee ko noonu, yéen ñëpp la ñuy jàpp tàbbal ci biir seen ñaawteef yi nga xam ne jot ngeen koo def de 2021 ba 2024, dara waralu ko woon bëggoon des ci nguur gi. Je vous remercie.
Salaamaaleykum patriote, nuyu naa leen fu ngeen mën a ne, biir réew ak biti réew. Gis nga, mbir boo ko xeexee ba jot ko, téye ko ci sa loxo, ña àndoon ak yow di xeex ak ña gëmoon li nga doon xeex ne yow dëgg la, ñooñu ngay àndal gouverner. Déggu leen ma de, ñooñu ngay àndal gouverner, ñooñu ngay téye ca palais ba, ñooñu ngay téye fépp, surtout rawatina justice mi nga xamante ne mboolem injustice bu ñu dund ci réew mi, justice moo la ko teg. Dégg ngeen ma? Est-ce que fi may waxee, dama ne loi d'amnistie bi Amadou Ba dugaloon assemblée, suñu député yi voté ko massivement, jàllale ko pour ñu dindi amnistie bi, pour ñi nga xam ne dañoo rey seeni doom, torturer seeni doom, mbugal seeni doom, ñu xam ñan ñoo ko def, ñu situer les responsabilités. Ñu voté ko mu jàll, li ëpp ci Sénégalais yi d'accord ci. Bandi yeeg wuyu yi nga xamante ne ñoo àndoon ak nervi yi, dégg nga, recruter nervi yi ñuy def liñ doon def, ñooñu doo nga buggutoon mu dañ. Loi boobu, xam nga, voté nañ ko assemblée ba mu jàll, Conseil constitutionnel rejeté na ko. Est-ce que dégg ngeen ma? Conseil constitutionnel rejeté na loi bi. Lees waxut nag falaa yem. Dégg nga, man taluma yaay, taluma yóbbu fële. Rejeté na ko. Yéen ñi ñu rey seeni doom, Conseil constitutionnel rejeté na ko. Dégg nga? Waaw, bugguñu ñu xam ko rey seeni doom, bugguñu daal ñu jàpp kenn. Ok, neex na xanaa lii laa wax. Xanaa lii nag, wax dëgg Yàlla, kenn du ci convoqué nit. Lii de laa wax, rejeté na ko. Pros defaraatal sa toogaay, defaraatal justice bi, surtout justice bi. Justice bi la ñu naqari woon fee, justice moo ñu ko tegoon. Li ñu naqari fii ba ngeen toogee ba tey, justice moo ñu ko teg. Est-ce que neex na? Président Diomaye, palais boobu képp ko fa fekkoon war naa mën a wane doq de.
Salaamaaleykum. Waa ma ne waa APR, teel ngeen ba teel ngeen a jubilé de, teel ngeen a jubilé. Yéen xanaa mënu leen a liir lii ñu fi bind nii? Xanaa mënu leen koo liir? Conseil constitutionnel waxul loolu de, dafa ne carrément li mu rejeté noonu taxut ne yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkoon di def acte de barbarie, di def ay tueur, di def yenn ñaawteef yi, ci yéen bokk leen ci de. Yéen dañ leen di ci ngeen bokk de, dañ leen di jàpp de. À tout moment mën nañ leen a jël si. Mi ngi nii ñu bind, dee leen liir, dee leen liir chiffre yi bu baax. Waaye man it li ma ci dal de moom sànq ëpp na trop. Daa am koo xam ne daf ma waroon am lu mu ma yónnee, yaa ngi may dégg, ma jekk-jekk mu yónnee ma lii ma fi tef nekk te affaire conseil constitutionnel ba Visa Info ma ko yónnee. Xam nga moom bëggul may def fët bu daf may yónnee information balaa maa wax. Yow man ma yem ci lii rek, saa ma xool ki ma ko yónnee, ma defe ne riyaal la, ma jubali ca riyaal ba ma yeggee la ma borom riyaal ba ne ma lii affaire conseil constitutionnel de. Man mii di riiloo nit ñi day, man it war naa te liir leen lii, dee leen liir, dee leen jàng. Yéen ñëpp dinañ leen jàpp noq ci kaso ba, parce que bu fekkoon ne jamonoy Macky Sall la, conseil constitutionnel kon ànd naa ak Macky Sall ci lu mu wax. Lii day wan ne rupture am na ci réew mi, rupture am na ci réew mi. Dee leen tey waa APR, tey leen de, ñu ngi seen kaw de. Bu yeboo ngeen xam loolu, nañ leen jàpp yéen ñëpp, ñëpp set. Fàtte naa ne sax fi mu nekk man saaga waratuma, parce que journaliste yaa ngi commencé tudd sama tur. Bu yeboo ma xool ni may doxalee man balaa ñu ma fee indil convocation.